Yoro di ab gone gu jàmbaare lool, dëkk ci ab dëkk, mbokk yi, ci àllu Sénégal. Bés ñëw muy dox ci àll bi, di xuus ci àll bi ba daje fa ak genn gaynde gu bari xam-xam lool, mbokk yi. Waaye gaynde ga day wax ci seen kàllaama, muy kàllaama wolof. Mbokk yi, lii di seen histoire bu ñu leen indil tey, mu nekk histoire bu bari ay njàngat lool, waaye itam bari li nga xam ni moom moo di ay njariñ. Kon ñi ngi sàkk ci yéen ngeen di abonné, di like tey partager. Mbokk yi, dañuy dikk ak yéen ci seen histoire bi dox ci kii di Yoro, mbokk yi, ak benn gaynde bi nga xam ni, mbokk yi, moo nekk ca àll ba. Waaye gaynde la goo xam ni dafa bari xam-xam ba xam-xam ba foo ko takk rekk weesu na ko. Fajar daa dinay jot ca dëkk ba, nit ñi yeewu di doxi seen ay soxla. Mbokk yi, ci noonee moom mii di Yoro toll ci 17 at, di 17 ans képp, nekk xale bu yeewu lool te muus, waaye nekk xale boo xam ni tam, mbokk yi, dafa am ay rêve, maanaam bari na lu xel ma di mbalax lool. Waaye xam ngeen ni Yoro, yaay ji ma nga tëdd daa di feebar. Yaay ji mi ngi tudd Kumba. Moom Yoro, yaay ji moom rekk la am ci doom, amul ku ko toppatoo. Yoro toog ca yaay ja, mbokk yi, di ko toppatoo, di ko may muy lekk ak naan. Mbokk yi, ci noonee moom Yoro yemul rekk ci may yaay ji muy lekk ak naan ak di ko toppatoo, waaye daf koy léebal ay léeb yoo xam ni ca léebi mag ya la, muy léebi maam ya. Mbokk yi, loolee dugg lool ci xolu yaay ji. Mbokk yi, ci noone moom Yoro ma ngay jéema faj yaay ji ci ay garab yoo xam ni moom Yoro moo koy dem di uti, muy pajum cosaan boo xam ni, mbokk yi, moom la Yoro di fajee ki nga xam ni moom moo di yaay ji. Waaye yaay ji, mbokk yi, doomam ji di Yoro daf koo jaaxal ndax xol bu rafet bi nga xam ni am na ko, xol bu woyof bi nga xam ni itam am na ko, waaye coono gi muy daj jamono jii nii, bàyyi temps bi yépp ñëw di taxawu yaayam jooje. Loolee dugg yaay ji ba tax yaay ji xippi xool kon kile di doomam, ndeysaan, daaj ni ko: "Yow sama doom, maa ngi lay xamal ni dey li ma lay jur taxul, waaye tund wii ku la fi gën a rafet xol amul. Sa baay ba la mu daan rafet rafet xol, la mu daan baax baax ba tund wi ñépp di ko tagg, man biir na ma ni yow mii sama doom yaa ko gën a rafet xol fuuf jamono ji nii. Te lii ma gis nga jógte ko, biir na ma ni yaa ngi topp ci sa tànki baay ya. Kon na nga fexe ba yow sama doom, waxu nit ñi bum la tax a découragé mukk. Na nga xam ni dikk nga ci àdduna boo xam ni koo lebal lu baax lu bon la lay fayee, waaye yow sama doom maa ngi lay dénk ba loolee bu tax mukk nga xàddi ci di def lu baax." Mbokk yi, loolee di ay ndénkaane yoo xam ni yaay ji daaj na ko dénk doomam jii di Yoro bi nga xam ni, mbokk yi, loolee daa dina koy tuuse ci saa si. Moom mi di Yoro, mbokk yi, gisatul lenn lu dul faj yaay ji mu wér. Ci noonee moom Yoro daawul sore yaay ji, waaye tey nag moom Yoro daa ji nay génn néeg ba, taxaw jàkkaarloog àll bi di ko xool. Moom Yoro di xool àll bi, di ko xool. Àll bi muy xool nag moom Yoro, mbokk yi, Mooy àll bi nga xam ni ay at a ngi nii dañuy tere ko fa dugg. Ndax àll boobee, mbokk yi, am na ay rab yoo xam ne dañu daan wax, waaye ay at ca ginnaaw, mbokk yi, lu kenn mësul nemmeeku ca àll ba moo fa am, mooy bukki yeeg bëy yeeg xaj yi nga xam ne ñoo nekk ci àll ba. Ay xarit lañu woon, mooy daaw ñu lekkante, daaw ñu màttante, te dañu daan faral di sax bokk fi ñuy daje. Mbokk yi, àll ba nekk àll bu doy waar boo xam ni bari na lu fa nekk loo xam ni dangeen ko xam ci biir épisode bi. Mbokk yi, Sàmba taxaw xool àll bi, xam ni garab gi nga xam ni moo war a faj yaayam mi ngi ci àll bi, te moom Sàmba taxaw na temm ni balaa am jàmm dafay faj ki nga xam ni moo di yaayam. Mbokk yi, ci noonee moom Sàmba toll ci 17 ans, di 17 at, la daa di takk fitam, mbokk yi, daa di ni dafay dugg ca fa nga xam ni moo di àll bi. Bi muy dox di dem, moom Yoro ci la gis magi dëkk ba toog, mbokk yi, kenn ca ñoom di nettali histoire njàmbaar. Njàmbaar nag, mbokk yi, mooy gaynde gi nga xam ni moom moo nekk ca àll ba jamono jii nii te bari xam-xam lool. Mbokk yi, mag mi di xamle ni jàmbaar benn gaynde la goo xam ni ma nga ca àll ba, waaye mën naa ni mooy aar ña nekk ca àll ba yépp jamono jii nii. Ñoom waa dëkk bi ay at a ngi nii amuñu fitu dugg ca boobee àll ndax njàmbaar moomee di gaynde ga. Ba tax bépp pexe jéem nañu ko, mbokk yi, pour wutal koy pexe, mais mënuñu ci dara. Waaye ci noonee ñoom ñu jàpp ni lenn rekk moo ci pexe, mooy dem uti ay rëbbkat yoo xam ne, mbokk yi, ci àll ba la ñu jóge, mooy nasaraan si, ñu ñëw dugal leen ci àll boobee ngir ñu mën a sàkkal pexe gaynde googee di njàmbaar. Waaye moom mag mi, bi muy nettali histoire njàmbaar, mbokk yi, kii di Sàmba mi ngi taxaw di ko déglu, waaye histoire bi daal di koy dugg lool, waaye itam daal di koy marqué. Ci noonee ñoom moom mag mi di xamle ni moom njàmbaar moomee sax bokk na ci ki dakkal ñi nga xam ni dañ daan dugg ci àll bi di dagg seen garab yi di ko yóbbu ci lu dëppoowul ak yoon. Moom mag mi di xamle ni moom njàmbaar moomee di gaynde, saa bu masaana yuuxu, bépp rabu àll boo xam ne dégg nga ko, dangay daal di taxaw màggal yuuxoom googee ndax kàttan koo xam ni kile di njàmbaar am na ko. Mbokk yi, loole nag nekk histoire boo xam ni dafa daal di neex lool ki nga xam ni moom moo di Yoro mi taxawoon doon déglu mag ñooñee. Waaye mbokk yi, ci noonee Yoro ba tey gisul lenn lu dul dugg ci àll bi faj yaayam ji nga xam ni mu nga tëdd wopp, te garab gi ko war a faj, mbokk yi, mi ngi ci àll bi nga xam ni ay at a ngi nii ñu tere ku fa dugg ndax njàmbaar di gaynde ga fa nekk, mbokk yi, kenn ñemewu ko. Yoro daa dinay dugg ci àll bi di gëstu ak di seet garab gi nga xam ni, mbokk yi, garab gu jafe-jafe laa gis ngir rekk faj ki nga xam ni moom moo di yaayam. Ci noonee moom Yoro ci lay dox di dox ba dégg benn yuuxu bu sore sore sori, mbokk yi. Sàmba ni tekk ba mu yàgg, mu continué waat di xuus ba mu yàgg, ci la Sàmba ni tëll rekk dajeek gaynde gi ñu naan njàmbaar jàkkaarloo ak moom. Mbokk yi, Sàmba Daa dinay dajeek ki nga xam ni moom moo di Njàmbaar. Ñoom ñaar seeni gët daa di ñent, waaye mbokki, Njàmbaar jamono joojee dafa gaañu ci tànk ba. Ci noonee la Njàmbaar yëkkati kàddoom wax ak moom mile di Sàmba. Sàmba nag daa di yéemu, waaye ba xelam demee ca histoire bu mu déggoon kenn ca magi dëkk ba di ko nettali, la xelam dem ci ni kon moom Sàmba, gaynde gi waa dëkk bi di soow moom la dajeel moom mii di Sàmba. Ci noonee moom Njàmbaar la laa di yëkkati kàddoom laaj Sàmba ni ko: ana lan moo tax yow àll bi nga xam ni ay at a ngi nii kenn ñemewu fee dugg, yow nga dugg fi ñëw ba fekk si ma fi nga xam ni man képp cundung maa fi sañ a nekk, nga ñëw di ma déranger? Waaye mbokk yi, loole yépp ànd ak gaynde gi mi ngi ni tekk ba tey jugul songu ki nga xam ni moom moo di Sàmba. Ci noonee nag ñoom ñaar mbokk yi xaritoo daal di dox ci seen diggante, ba tax na moom Sàmba commencé di miinante ak gaynde gi ñu naan Njàmbaar. Ñuy faral di ànd bés bu set, moom Sàmba ak gaynde gi mbokk yi, ba xaritoo nag bu daal di dëggu lool te sincère daal di juddu ci ñoom. Ci noonee moom Sàmba la commencé nag di faj ki nga xam ni moom moo di gaynde gi di Njàmbaar ci gaañu gaañu boobee mu am ci tànkam. Njàmbaar di ko seetlu, di ko bàyyi xel, mu gis Sàmba yéene gi mu am ci faj ko, waaye ak yërmande ji. Njàmbaar mbokk yi xam ni ca dëgg dëgg Sàmba mii jar naa jàppale. Mbokk yi, ci noonee moom mii nga xam ni moo di Yoro, bés bu set gaynde gi di Njàmbaar day ànd ak moom ñuy dem di wëy garab gi nga xam ni moom la Sàmba bëgg a gis pour faj ci ki nga xam ni moom moo di yaayam ci àll bi. Ci noonee moom Yoro commencé nag di nettali gaynde gi di Njàmbaar naka la kii di pàppam génnee àdduna ci feebar bu doy waar boo xam ni moo ko tëraloon, waaye itam yaayam ji nga xam ni moo tëdd wopp jamono jii nii ba tax mu dugg ci àll bi nga xam ni dañu ko tere ay ati at a ngi nii ngir mën koo faj. Waaye ci noonee la ko Sàmba laaj ab laaj moom gaynde gi ni ko: ndax yow kese yaa nekk? Njàmbaar daa di reetaan ni ko: waaw, ndax man ñi nga xam ñoo di sama ay famille, seen waa dëkk ñoo rey yépp ndax bëggoon leen a jële ci àll bi, ba fi mu ne nii mel man cundung man maa ci des. Mbokk yi, loolee nag daa di tuuse ki nga xam ni moom moo di Sàmba. Waaye ci boobee jamono mbokk yi, mu mel ne Yoro daa ji nay yàgg ca fa nga xam ni moom moo di àll ba, ba kile di yaayam di Kumba daa ji nay mujjee génn àdduna ci jamono muy waxtu bi Saaliw dee dikk wala ki nga xam ni moom moo di Yoro di ñëw. Waaye booba fekk na yëf yi mu yeex lool, ndax bi mu amee garab gi bay wàññeeku, kile mbokk yi di yaayam di Kumba daa ji nay génn àdduna. Sàmba ànd ak naqar lool ak tiis lool ci gis yaayam ji génn àdduna te garab gi nga xam ni dafa jafe woon lool te mu war koo faj. Sàmba tayle bakkanam ci àll bi, dugg ba wër gis ko, bi mu koy indi fekk yaayam ji génn àdduna. Ci waxtu wi Sàmba wala ci waxtu wi Yoro di jooyee ki nga xam ni moom moo di yaayam di Kumba, mag yi dëkk ba dégg nañu ne gaynde gii di Njàmbaar gunge si na kii di Yoro ba ci buntu dëkk bi di Taxawaalu foofu noonu di ko xaar. Waaye ci noone benn mag boo xam ni mbokk yi xaalis dong nga ko yitteel, ci la daa di yoole gaynde gii di Njàmbaar ay tubaab yu yor ay bali fetal ngir ñu ñëw daldi sàkkal pexe gaynde googi. Mbokk yi, bi ko Yoro di yëg bay dakkal jooy ya, samp aw xelam, bëgg a daw dem ci ki nga xam ni moo di Njàmbaar ngir wax ko xibaar bi, mu daw génn dëkk bi. Mbokk yi, ba tey loolee fekk na mu trop tard, ndax ba Sàmba di agsi fekk na ñi nga xam ne ñoo di rëbbkat yooyee dikk ba tiire fa ay bal ba jot a gaañ ki nga xam ni moo di gaynde gi di Njàmbaar. Mbokk yi, Yoro daw na ay xeli bakkanam ngir ndëgg sërëx bi nga xam ni moom la ko magi dëkk ba tëggaloon ngir jël bakkanam Sàmba Yoro génne ko ci. Waaye moom mii di Yoro, bi mu agsee fekk na ay bal ñu jot koo sox ba gaañ gaynde gii di Njàmbaar. Ci noonee ñoom waa dëkk bi xam ni kon moom Yoro moom réeroowul ak gaynde gii di Njàmbaar. Ci lañ ko jàll ñi nga xam ne ñoom ñoo di rëbbkat yooyee yor seen ay bali fetal. Bëggoona faataale kii di Yoro. Ci la Njàmbaar ju continuer xeex ba rey ca ñaar ci ñoom, mbokk yi, ngir sauver ki nga xam ni moom moo di Yoro. Mbokk yi, ci noonee Njàmbaar gaañu gaañu yu metti di dox di soox ak di sërxët di dem. Yoroo ngay jooy ànd ak moom, waaye ma ngay def ay pexe, mbokk yi, ngir faj ki nga xam ni moom moo di Njàmbaar. Ci noonee la Njàmbaar yëkkati kàddoom wax ak Yoro, xamal ko ne ko nit ñi dey ñu gaaw a fàtte lañu te ñu gaaw a bew lañu, waaye maa ngi lay dénk yow Yoro ñi la àll bi ak li ko wër ñoom duñu mas a fàtte mukk te duñu mas a wor mukk. Te na nga xam ni yow mii di Yoro tey danga taxawe taxawaayu koo xam ni danga war a leeral lu bare bari. Mbokk yi, ci noonee Yoro ànd ak Njàmbaar di dox, ànd ak Njàmbaar di dox ba ci diggu àll bi. Ci noonee moom Njàmbaar tëdd, mbokk yi, di xool jant bi nga xam ni ma ngay jóg. Mbokk yi, ci la Njàmbaar di gaynde gi yuuxu yuuxu bu xumb. Ndeke mbokk yi, yuuxu boobee tey mooy doon mujjantalu yuuxub ki nga xam ni moo di Njàmbaar. Mbokk yi, gaynde gi yuuxu na, waaye bi yuuxu gi di àggal fekk na mu ñàkk bakkanam, génn àdduna. Waaye mbokk yi, laata muy génn àdduna, lan la bàyyeel kii di Sàmba? Loolee dinañu ci ñëw léegi. Mbokk yi, Sàmba wala Yoro jël ki nga xam ni moo di gaynde gi di Njàmbaar, di wër barab bu méngoo ak moom, muy dayoom ak njàmbaar teem, ngir mën ko fa denc ba ñu ku ñëw xam ni fii ki ñu fi denc, mbokk yi, ak kilifa la woon. Ci noonee la kile di Yoro, mbokk yi, dox ba gis benn garab goo xam ni, mbokk yi, jàpp na ni fii bu ko fi dencee dana méngoo ak dayob ki nga xam ni moo di gaynde gi di Njàmbaar. Mbokk yi, ci noone moom Yoro ma ngay denc ki nga xam ni moo di gaynde gi, boole kook jooyu xol yu méttee méttee métti. Ci boobee la jamono, mbokk yi, mu mel ne ngelaw lu xumb lool dafa daal di commencé. Mbokk yi, sa ki nga xam ni moo di Yoro ma ngay denc ki nga xam ni moo di Njàmbaar, boole kook ay jooy. Waaye moom mii di Yoro, mbokk yi, nga xam ni daal di ne nag Màgg nekk magum jëmm. Bi mu noppee ci loolee la daa di dem ca dëkk ba, mbokk yi, moom Yoro toog janoog ñi nga xam ne ñoom ñoo di xale yi, mbokk yi, di leen nettalil histoire njàmbaar mi nga xam ni moo nekkoon di garde, waaye itam di wattu li nga xam ni moo di àll bi. Waaye mbokk yi, moom Yoro foofee mu toog daa dinay wuutu ki nga xam ne moo di njàmbaar, di gaynde gi, ci nekk nag léegi li tubaab di wax gardien de la forêt, ndax xam-xam bi nga xam ni gaynde gii di njàmbaar amoon na ko te daal di koy dénk ki nga xam ni, mbokk yi, moom moo di Yoro. Mbokk yi, Yoro di nettali xale yi jaar jaaru gaynde gii di njàmbaar ak fi nga xam ni jot na koo jaar ak moom ba ni mu génnee àdduna, waaye ba moom Yoro di mu ko jëlee denc ko, ba xam-xam bu bare bi nga xam ni gaynde gii di njàmbaar amoon na ko, mu mën koo jël dénk ko ki nga xam ni moom moo di Yoro. Mbokk yi, loolee daa di neex lool ñi nga xam ni ñoom ñoo di xale yi, ba fi ñu toog ñuy bëgg sax fekki woon jamono yi gaynde gi nga xam ni moom moo di njàmbaar. Ci noonee la génn gone yëkkati kàddoom ne ko: "Yow Yoro, ak a neexoon tey gaynde googee di njàmbaar dellusiwaat ba ñu fekke jamonoom." Yoro daa di muuñ reetaan, dal ni ko: "Ah, xëy na gaynde googee di njàmbaar dem na, waaye amaana bàyyi na ci ginnaawam koo xam ni bu ngeen ko toppee, mbokk yi, du wutee dara ak ngeen fekke woon jamono yi ki nga xam ni moom moo di njàmbaar." Mbokk yi, ci noonee ci boobale jotaay mu mel ne benn gaynde gu ndaw dafa daldi feeñ di xool xale yi, waaye ma nga leen sori jamono joojee. Ci la daldi yuuxoo yuuxu ga nga xam ni, mbokk yi, ña ngi ko gëj a dégge ca ki nga xam ni moom moo di gaynde googee di njàmbaar. Mbokk yi, mu mel ni beneen histoire moo nar a commencé waat ak gaynde gi ak ki nga xam ni moom moo di Yoro ak ñii di waa dëkk bi. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dig daje ba beneen yoon. Laata loolu, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen di abonné, di like tey partager, ngir ngeen mën a ànd ak ñun suñu vidéo yu am solo yi nga xam ne ñi leen koy indil saa su ne ci seen chaîne bii di Histoire et Conte en wolof.